Oui, drapeau bi, c'est bien. Man solo naa drapeau bi, mais tey mënu maa dugg stade. Bu ma duggee, ñu daa xam. Waaw, non, moo la ni, non, moo la ni. Waaw, non, loolu laa, non, loolu laa ni, c'est-à-dire que parce que gars yi fii drapeau bi, drapeau bi, drapeau bi, drapeau bi, sol naa ko, jóge France ñëw, ñu woo ma: "Kaay dimbali Sénégal, kaay sol maillot." Ma ñëw sol, ñëw, après bu jeexee ma dellu. Mais tey jii nii, pour ma dugg stade, problème yi du jeex, du xaaj la, waxtuma laa leneen. Du ñu ngi dem kaan, ñëpp dem nañ, maa ngi fi, kenn ne ma kaay ma yóbbu la. Pourtant man wóor na ma ne am na ñoo xam ne tanewuñ ma foofu. Waxuma ñoo football bi, waxuma fédération, waxuma kii, mais ñoom ñooy invité, fédération mooy invité, ministère mooy invité, peut-être même présidence. Man maa ngi fi, ci foofu bi laa bokk. Bon, mën naa am xëy na, bon, amatuma njëriñ peut-être, mën na ne, mën na ne, mën na ne wax moo nekk de, parce que nangul ma kenn ci ñoom mu raw ma ci affaire bi, ci football bi. Waaw, mën nañ ma daax jàng, mën nañ ma ëpp alal, mën nañ ma ëpp leneen yëpp, mais football nag moom.
Ba léegi amal nga football.
Ah non, de toute façon, non, de toute façon kenn ci ñoom mënul yëkkati loxo, kenn ci ñoom mënul yëkkati loxoom ne man maa sut yat ma ci football. Kenn ci ñoom mënu ko. Xëy na man tamit mënu ma ko, waaye match nul la. Mais au moins man waruma woon a nekk fi sax naan ndax dañ ma yóbbu, duñ ma yóbbu, parce que man ñi nekk sama morom ci football bi, ñi nekk sama morom ci football bi, ñaata ngeen ci gis ñuy bokk dematuñu sax stade? Man demoon, demuñ sax stade. Et ils ont raison, parce que pour nga dem, foog nga dem di ñaan ay carte ak ñaan ay lii. Pour lan? Après on va dire: oui, le drapeau, le drapeau, le drapeau. Oui, d'accord, le drapeau, c'est bien. Waaw, mais drapeau baa ngi, waaw, drapeau baa ngi nii. Drapeau bi tax na ma bàyyi ja sama li ma doon jàng, ñëw sol maillot, ñëw jóge France, ñëw, ma jëkk jóge France ñëw football si Sénégal. Mais bu Sénégal di football, man pour ma dugg fa ma dem sarxu ay carte. Pour loolu, pour lan la loolu? Pourquoi ma war ko sarxu? Pourquoi? Donc war naa mën a dugg ci stade bi. Man dem naa sa match boo xam ne sama doom mu ngi ci banc bi di coacher, moom ak Malick Daf. Ma ñëw ci loge bi, ñu dàq ma, dugg ma ci loge bi. Ma dem ci tribune ordinaire bi, toog foofu ba mi-temps, ma jël taxi, te match Pikine loolu, ma jël sama taxi ñibbi sama kër. Deuxième mi-temps bi, sama kër laa ko seetaane. Voilà. Bon, ki nga xam ne mu ngi ci football bi, mu ngi woon ci football bi, ñëwatul, bokkatul, seetaanatul, xamul nu mu demee, mais kooku sax bu la neexee mën nañ ko jëli invité ko, parce que defal na Sénégal dara ci football bi, si nii nii nii. Loolu contre ma ko. Mais y a des gens comme moi qui sont encore dans le football, di xalaat ci football bi, di ci bind, di ci wax, di encadrer.
Mais doyen, tey boo demoon par exemple bokk ci fédération bi, lan nga waroon mën a apporter Lions yi justement ñu jëm ci?
Mais ma culture de footballeur international, ma culture d'homme tout court, de sportif, et puis bon, dire à certains joueurs pourquoi nous, quand je dis nous, c'est toutes les générations qui les ont précédés. Waaw, ñu leen fa jiitu ñëpp ba ci génération yu mujj yi yëpp dañ ko échoué. Pourquoi? Faute bi lañ def. Man sama génération bii faute lañ def, génération bii faute bi lañ def, génération bii fii bi lañ def. Yéen war leen bu leen def foofu bu faute.